Asalaamaaleykum mbokku région de Diourbel, asalaamaaleykum mbokku département de Bambey, asalaamaaleykum commune de Réfane. Maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, jël nuyoo bi di ci jiital monsieur le maire, di ko jox wàccuwaayam, di ci jiital ñi nga xam ne jaar nañ fi jël kàddu, muy yaa Fama di maire Ndeye Pouy ak Ami Collé Faye. Di gërëm leen, gërëm bu baax ne ay relais communautaire ñu ngi ci ak ay bàjjenu gox. Kon maa ngi leen di sant parce que liggéey bi ci yéen la aju, ci yéen lañ koy gën a jëmee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, waaye di gërëm tam délégation ma àndal. Di commencer nag di wax ci, comme ni ma koy waxee, sama turu coordonnatrice régionale muy Fatou Diané, madame Guèye, di wax ci turu madame le ministre Ndeye Salimata Diop Dieng, nga xam ne tey moo initié plateforme Une femme un masque au niveau national, tànn suñu gox bi région de Diourbel, suñu point focal régional ñu koy wax Fatou Diané, ñu jël département de Bambey toftal ko ci ma toftal, ñu toftal ma ci moom, ma yore département de Bambey. Ñu lancé nag appel bu nga xamante ne nañ ko lancé ñëpp, les maires, les responsables, les bàjjenu gox, maanaam ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ne ci département de Bambey, wala képp nga xamante ne rek yaa ngi ne ci Sénégal wala ci suñu région wala suñu département, ñu tàllal la suñu loxo nga jàpp ci xeex bi. Jàpp ci nag mooy dañoo woo maire yi ci plateforme Une femme un masque, ñu jàpp ci liggéey bi. Ñu woo responsable yi ñu jàpp ci liggéey bi. Ñu woo bàjjenu gox ñu jàpp ci liggéey bi. Ñu woo relais communautaire yi ñu jàpp ci liggéey bi. Maanaam ñëpp dañoo jàpp ci liggéey ba liggéey bi sotti tey, parce que Olof Njaay nee na benn lam rek du yëngatu. Bi Yàlla dogalee ñu dajale au niveau national, au niveau régional, suñu objectif moo nekkoon 110 000 masques. Yàlla dogal ñu am 120 000 masques. Bi ñu amee 120 000 masques, ñu répartir ko. Diourbel commune am 48, 40, 40, 45 000 masques. Touba nga xam ne mooy Mbacké, moo ëmb Touba kii ci des, moom tamit am 55 000 masques. Bambey am 20 000 masques. Donc ci 20 000 masques yooyu la ñu répartir, commune bu nekk ñu jox la 1500 masques. Donc mooy 1500 masques yi ñu andi tey, nga xam ne dërëmu askan wi yëpp la, kenn ku nekk def nga sa ñaq, maire yeeg ñëpp a ci participer, ñu boole ko, dajale ko, mu nekk ay masques, ñu andi ko ndax xeex Covid 19, comme ni ñu ko waxee, mbas mi. Ndax su fekkente ne dañ ne dañuy raxasu ba set te takkuñu ay masque, nga jàkkaarloog nit muy wax tufli di la dal, wala muy nooyi mu di la dal, Yàlla mën a dogal su fekkee dafa am feebar mën na la ko wàll. Ñu ne nag comme nañu xeex mbas mi te lu ñu war a njëkk a def mooy ay masque, madame le ministre lancé appel ci Sénégal yépp ne daal plateforme bi bëgg na ñëpp gis ci seen bopp. Te suñu génnee ci nga xam ne bu ñu paree ba war a distribuer, nañu dem ci les communes, dem ci les maires, jébbal leen liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko. Su fekkee commune bu nga xamante ne la, par exemple comme Ngoy, fekk nañ fa seen sous-préfet, ñu jébbal ko liggéey bi ak monsieur le maire. Noonu lañ ko defee tamit ci Baba Garage, noonu lañ ko defee Ndondol, noonu lañ ko defee Ngogom, et cetera. Donc kon monsieur le maire, li ñu andi tey, yow lañ ko jébbal, nga jébbalal ñu ko jigéen ñi, mooy liggéey bi nga xamante ne doon nañ ko def, muy Une femme un masque au niveau régional. Suñu cër ci wàll bi muy au niveau départemental, muy 1500 masques yoo xam ne sédd nañ ko commune Réfane. Loolu lañ ñëwoon andi ko fii tey, di bokk nit ñi ñëpp coono bi, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax jaboot jàmm mooy mbokkam. Ndax bu ñu nee une femme un masque, masque une femme un masque, femme moo yore kër gi, ndax femme bi bu takkee masque, borom këram dina ko takk, su takkee masque, doomam dina ko takk, su takkee masque, njabootam dina ko takk. Kon ñun jigéen ñi surtout nañ leen ci gën a farlu, gën a jàppale borom kër yi, gën a jàppale njaboot gi, ndax bu suñu njaboot feebaree duñu nekk ci jàmm. Ñun tamit suñu feebaree, suñu njaboot duñu nekk ci jàmm. Kon ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppale njaboot gi, gën a tamit raxas suñu ay loxo comme ni ñu ko waxee ba mu set, mesure barrière ñu gën ci taxaw, gën a jàppale suñu bopp, parce que nag affaire bi loo xamut fu mu yem, bul xam foo ko yemale. Na ci ñëpp gën a góorgóorlu, tàllal Yàlla suñu loxo, ñaan Yàlla suñu borom jëlee ko fi ci jàmm ak salaam, parce que nag wax dëgg Yàlla, ñun Sénégal xamuñu lii. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw jële. Masque yi ñu joxee, balaa ñu fay dellusiwaat beneen semaine, Yàlla nañu fi yeneen andi. Yàlla na suñu borom jële fi mbas mi ci barke kattanu Yàlla ak màgg Muhammad, barke maam borom Touba. Yàlla na fi mbas mi jóge ak jàmm ak salaam ba nga xamante ne kenn dootu ko dégg. Waaye daal, monsieur le maire, lii daal mooy liggéey bi. Kon ñu def rek remise symbolique bi, di gërëm ñi ci dugal seen loxo ñëpp, di gërëm jàmbaaru jigéen yëpp, di leen sant, di wax ne liggéey bi rafetlu nañ ko. Kon liggéey bi, Fatou Diané jébbal na ma ko, Ci turu madame le ministre Ndeye Salimata Diop Dieng moo bëgg la ko jël jébbalaat la ko ci turu jigéen région de Diourbel yëpp. Merci beaucoup.
Waa xam naa.